Ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor. Ak Dakarnet dara du la rëcc ci réew mi.
Voilà, amis chers internautes Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee actuellement nii, kii di Guy Marius Sagna dafa génn nag si li nga xamante mooy centre culturel bu jàkkaarloo fii di stade Ndiarème bu Guédiawaye. Léegi nag ne par la force dañuy marche, parce que marche bii lee nga xamante ne dañoo ñëw pour xeex lii di dund bu cher bi ko loxo niki 9 heures moins le quart. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ami cher internet Dakar Sénégal 7, ñu seetaan ci suñu différentes plateformes. Gis ngeen ginnaaw ba ñu jàppee kii di Fallou Diagne, nekk bokk ci mouvement Ñoo Lank, teg nañu loxo nag ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna ndax marche mal avancé.
Ñu loolu leen jàppee dund gi dafa seer.
Voilà, ami internet Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee nag, kii di Guy Marius Sagna dañu ko teg loxo. Donc nag mu doon li nga xamante ne métti na loolu vraiment.
Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher.
Suukar si.
Dafa cher.
Dund bi.
Dafa cher.
Suukar si.
Dafa cher.
Dafa cher.
Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher. Dafa cher.
Voilà, ami internet Sénégal 7 nag yi ñuy seetaan ci Facebook bi, YouTube bi, kii di Guy Marius Sagna teg nañu ko loxo ginnaaw ba mu defee ak ba mu jàkkaarloo rek takk taskatu xibaar yi ci biir centre culturel bu jàkkaarloo fii ci stade Ndiarème. Donc nag mu doon wax ni dañ leen a arrêté li nga xamante ne moom mooy manifestation, mooy marche bu ñu doon amal ngir xeex ak ñaxtu li nga xamante ne mooy dundin gu cher bu am ci suñu réew mu Sénégal. Donc nag pour.
Ci ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor. Ak Dakarnet dara du la rëcc ci réew mi.